Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci jour bi di yowmal juma, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala mu jéggal ñu suñuy bakkaar, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala mu dollil ñu wér, kàttanal ñu, waaye di ko ñaan lépp lu ñuy jëf suñu boroom nangul ñu, lépp lu ci njuumte mu jéggal ñu, waaye saxal ñu ca la nga xam ne moo ñuy jëriñ fii ak fa ñu jëm. Waaye ñu bàyyi xel bu baax ne bis bu ñëw rekk day dem te duutu dellusi. Ñu bàyyi ko xel. Lu tax mooy jëf ja cay dem. Yow miy jëf, yow doomu aadama bi, xamal ne jour baa ngi dem te du dellusi. Ki ci xëy defum ñaawteef balaa midee loola dem na te duutu dellusi. Ki ci xëy def lu baax, yëgal ne loola dem na te duutu dellusi. Te buñ wàccee lu baax li nga gis ko na mu toll, danga naan suba yëgoon def ca lu bari. Ka def safaan ba danaan su ma yëgoon lii duma ci fekk, fekk su ma yëgoon moom jàll na. Moo tax soo yewwoo wàcc sab lal, mbokk, seetal la baax nga di ca tegu, waaye bul def mukk lu baaxul. Moo tax ab yar ba tey dafa am solo. Gis ngeen jigéen ji nga xam ne dañ ko préparé, yar ko ci yarub lislaam, yar ko fa ñu ko war a yare, mu ëmb jikko yu bari, ba ca njëkk di ak doylu, ba ca topp di nangu dogal, ba ca topp nekk ki nga xam ne du nekk nit koo xam ne day sikki sàkk ci doomu aadama, lu ñaaw rekk lay xool. Kooko du moom, kooko sonn ci coono lay dëkk. Nekk tamit koo xam ne day bàyyi muy jàll boo ko mokkalee. Nekk ki nga xam ne day mën a encaisser. Encaisser mooy lu ñëw rek nga jël ci ginnaaw. Moo ne war nga koo mën a lijjanti de, waaye déedéet, bul yàkkamti tontu bi. Kon tey mbokki jigéen yi, dañuy ñëw ci heure bi nga xam ne lu bari ci biir dund gi da koy yàq, muy law ci biir di yàqu rek, di indi tomb yi nga xam ne mooy yàq liggéey bi nga xam ne mooy nekk ci si diggante ñaari way dencante. Saa su nekk jigéen ñi da ngay gis koo xam ne bu ca tolloo day laaj nan lay def. Mooy saa buñ demee ba góor ñi bëgg a yokk seen kër, takk lii di ñaareel wala ñetteel wala ñeenteel. Waaye foofu dañuy gis ne yu baree baree bari moo fi feeñ. Te moo ne mbokk yi day war nañ koo dépasser. Am na ñenn ci soxna yi nga xam ne ñi ngi déglu tey jéem a dégg te bëgg a nekk ay référence, ñooñu ñoom dépassé nañ ko. Waaw, groupe googee nag laay laaj ku fa bëgg a dem, ana lan moo la fay yóbbu, nan ngay mel ba dugg ca groupe boobu? Mooy groupe boobu ñoom li njëkk a nekk ci ñoom mooy lu Yàlla dogal, ñoom lañ jéemul dara lu dul daal di nangu lu Yàlla dogal. Ñoom jéemuñu ca lenn, xanaa daal di koy gëm, nangu ko ci nangun bu simple, nangu ko ci nangun bu rafet, muñ ko ci muñ gu rafet. Waaye loolu mooy li të mbokki soxna yi. Te mbokki soxna yi, boo bëggee nekk référence, jaloore yu bari duñ ko dégg ci yow, ndax ku ñuy roy mooy ki muñ ci këram ba kenn ku nekk xam ne kii muñkat la. Moo ne yow moomee ñu may ngay tëltëli di sànni kaddu yu la neex, def jëf yi ni ñaaw, loolee nga yëg ci sa xol ba tax laa def loolu, moo ni kooki muñ loolu la doon yëg ci xolam, waaye dalaa gën a mën a encaisser. Jigéen day téye boppam, bu téyewul boppam bu génnee rek tasaare. Jigéen buy tasaare day metti, day tasaare mu dem ci njaboot gi, njaboot ga di am lu leen metti ndax seen yaay am na lu ko naqari. Muy tasaare di génn ci dëkkandoo yi nga xam ne yëg nañ sag muñ ak sag mbaax. Ñii da nga leen di bett, Ndax lii ku leen ne woon danga ko def duñ ko gëm, ndax ba nga nekkee sa borom kër kenn déggul. Ña ca des dañuy xam ne muñ nga tar na, lu tax kii dem di defi lii te moom amu ko sax, ndax ki mu yor sax matalu ca bay takki keneen. Nga jàll ca biir famille ba tasaara ña fa ña nga xam ne ñoo bokkoon. Lu tax mooy yow bëgg gañ la bëgg ak muñ gin gis nga doon ko muñ, tey jii yaa ngay am naqar, kon ñooña tamit ña ngi koy am. Affaire ba di law, nga defee ne turbalan boobu ak kaddu yu ñaaw yooyu ak takk sa bagage yooyu, loolu moom boo ko defee rek mooy ne loolu dina yàqu. Déedéet, booba yooyu jikko dañ ko fi war a jële. Buñ waxee ñu ne man de sama borom kër daf may takkal ñaareel wala daf may takkal ñetteel, nan laay def? Moom day da daa dégganteeg moom, ma ñëw ne ko xale bu jigéen bii ngay dégganteel kan la? Mu ne ma kii de suñu benn kii la buñ bokk di jàngale rek, waaye man kii maa ngi moom sequñu dara. Jigéen ji daal di dem bàyyiwu ko xel, daal di gëm lam ko wax. Moo tax foofu li ngay njëkk a perte ci góor gi nga xam ne dafa wore ne waxul dëgg, li ngay njëkk a perte mooy kóolite sa diggante ak sa soxna. Te couple bu ñàkk kóolite, kóolite ak ni mu rëyee ak ni muy defaree diggante, diggante bu mu jógee lu fay nekk problème, ndax kenn wëlootu sa moroom, te fekk na wax lu du dëgg moo ko indi. Te góor ñu bari bu ñuy takk deuxième mbaa troisième mbaa quatrième, dañuy ñàkk a wax dëgg, ñàkk a wax dëgg ba nga tiit. Dinañ la wax loo xam ne soo paree ba di leen xoolaat dutoo bëgg ci ñoom dara, ndax kóolite dafa war a nekk ci diggante ñaari way dencante. Loolu mooy tax ku ne mën a jëfal sa moroom loo xam ne xaqan lay doon. Waaye ñenn ci góor ñi lañuy wax, am na ñoo xam ne dañuy takk ba mu neex leen. Lu tax? Mooy seeni soxna ñemewuñoo bouger ci benn mètre ba di leen wax dara, ndax lañu man lépp dañoo seet ba xam ne lañ ca man lu ëpp def nañ ko, waaye nag la ca des nag moom mënuñu ko. Loola nag bu ca jigéen melee noona bay tontu mbaa muy def lu ñaaw, yow la ñuy yedd, ndax dañ naan yow mi sa jëkkër ji mënoon nga ko bañ a sa xawi suturaam si, ndax kat na wax dëgg Yàlla lépp lu góor di def lim man defal na la ko, matala nag moom Yàlla rek moo ko man. Kon tamit façon yooyu jigéen buñ ko mayee ba muy def mbiram yooyu dafa war a seet ban situation man laa ca nekk. Man ndax am naa néeg bu baax bu ma dëkk, am naa ca matériel bu baax bu ma nekk, ndax sama dépense a ngi dem, su ma amee ordonnance est-ce que dina ko jënd, sama njaboot suñu feebaree yitte woon na leen, góor googu ndax fonk na njabootam. Lii bu amee ci yow yeneen yi nga xam ne dafa manqué, kooku danga koy muñ, ndax yooyu moom bokk na ci point yi gën a mag góor teyel ko soxna. Ñu xamit ne góor ñi loolu Yàlla moo ko bind ci ñoom, waaye anam yi nga xam ne moom lañ koy defee muy ñaaw, ñu teggi seen tànk di ci bàyyi xel saa su nekk. Yenn saa ñu yor xale bu ndaw boo xam ne biñ ko takkee yàggul, waaye dañuy yàq àddunaam, yàq xolom, te loolu yëpp ñàkk a yëglu, ñàkk communication, ñàkk a wax dëgg da koy def. Waaye xam naa bu ñu nettalee nettali bi ci la ku nekk di jàngate buy ñëw nooy def, ndax loolu rek lañu mën a wàccee. Ngeen gis na seen mbokk jullit jigéen moo ko jëf, ba mu ko jëfee yenn résultat la ca am, waaye seen mbokk góor moo ko jëf, yéen góor ñi, ba mu ko jëfee ban résultat lay am. Ndax chaque fois point bi ñi ciy laaj dafa bari. Da ngay gis kuñ ne may nañ la, dañ lay may deuxième wala troisième, bu lay téléphoné day jooy yëkkat, sama jëkkër def na loo xam ne defoon naa ci àdduna du ko def, war na ma, man kay kii bëggatuma. Ñi firee ne am takk keneen daa tax bëggatu la, ñooñu seen xel dafa gàtt, nañu ko yéegal, xam ne loolu taxul mbëggeel wàcc fa mu newoon, waaye lu koy wàccee mooy ñaawteef ya nga xam ne mën nga koo def ci diggante boobu ba leneen am ca, mbaa nga toog di rëccu. Nañ leen bàyyi xel loolu, ni ñu koy bàyyee xel ba mën koo muñ nag Mooy nangu dogalu Yàlla. Foofu diggante boobu jigéen ci boppam dafa daldi nekk koo xam ne bu nangoo dogalu suñ borom ba pare da koy jëf nag jëf yi ñu rafet, ndax yow kenn taxul ngay def ku dul borom bi moo la tax di muñ. Moo tax it loolu bi nga ko nangoo danga ko oyofal, nekkul ci yow dara, xam na lii lu war a am la, suñ borom a ko bind, du góor gi du keneen, mais nekkete yow man sama borom kër ca la bokk, waaye fas naa yéene man doon référence, man fas naa yéene man mbir mii kenn duma ci nettalil dara, jigéen ñi ngi cay limaale man duma ca bokk, ndax dinaa téye sama bopp, respecté sama bopp, am dignité ci sama bopp, waaye sédd nag ka lu ña jëf ju ñaaw yi ñuy lim ëllëg di ma ci boole, man jigéen ji duma ci bokk. Dinaa dindi tamit lii ñuy wax kujje ba duma ci dugg, ndax moom sawara la. Bépp jigéen bu ci teg sa tànk yow pare nga, sa àdduna day yàqu. Te góor ñi am nañ manin yoo xam ne ñenn ci ñoom bu ñuy takk façon xor ñooñal gu ne dinañ la ko def, waaye loolu ak jigéenam dafa am jigéen ñoo xam ne bu ñu nekkee seen boroom kër farluwuñ ci seeni responsabilité, fonkuñu ko, duñ ca jëf lañ ca war a jëf. Kooku jigéen góor gi bu koy def xolam daana jeex ca bam daa ñëw te préparé woo ko, xolam daana jeex ca tontu ya nga ko daa wax, xolam daana jeex ci boo ko tontoo la nga koy tontu day ne ci xol bay wëndeelu, xolam daana jeex bu bëggee ñëw noppalu te fekk defoo fa dara, xolam daana jeex ci bu xalaatee ku koy wax kàddu gu neex tam leer na ko ne yow amoo ko te doo ko ko yónnee, yaa ngi ci leneen. Kon lenn saa yi dañuy seetlu ndax nin doon jëfe, ndax góor lu mu tribal tribal bu amee soxna soo xam ne am na fu mu ko teg, doo dégg mukk mu ñeme ko koo njëkk a wax. Mooy waral sax ñi di ko nëbbu ñoom, ñenn ci ñoom nit ñi di la ko nëbbu, njëkk yi jox la respect ndax sa muñ ak sa diiñ, bañ naan lii de xawma ku ko koy wax, maaye man dama caa àndu. Da ngay dégg sax njëkkeelu na man ànduma ci ñu takkal ko ndax mi ngi góorgóorlu, nga dégg ko naan ah lii nag moom mënta ñàkk, nañ ko ko wax. Góor ga tamit da ngeen di gis ne fan yooyu da koy jàpp, dina dem ba takk ba dugg ci biir, waaye yëf yi day mujj day mel ne koo xam ne li mu def def na ko daal, waaye nag conséquences yi ciy bëgg a ñëw yooyu yéenewu ko kum nekkal, ndax bu dee ak ngor la rek gore na ba lii may bëgg a def mu def ko, mu nangu ko. Waaye bu ñu nettalee nettali bi mooy indi leeral bi ba kenn ku ne man caa dox, waaye ñu jóge nag fi ñu nekk muy kujje gi nga xam ne dafa nekk ci biir. Ñu may la nit rek nga daal di lal kujje ga fettax, wala ñu may la nit nga daal di génn kër ga abal ko. Xool leen conséquences yi ci génn kër gi abal ko. Xool leen doom yi nga xam ne gisatuñ seen yaay ci biir kër gi, ñuy wër bëtub ndey te muy dund ci kaw suuf. Yow mi la xam dangaa tax nga gàddu say bagage ba dem, yaa nga toog ci sa lalum ndey ba di jooy jooy yu metti, te doo gis ku la ne noppil. Boo jógee téeméer ba nga indiwaale woon seen kër jeex na te mënoo laaj. Ka lay yërëm mooy ndey ja lay yër ba yëkkati dara jox la, waaye du ca dëkk. Kon néegub sëy boobi dañ ko war a fonk, kiiraay la loo xamante ne jigéen ju ci génn ci bitti te moroomu jigéen tax laa dem, ci rëccu rek ngay dëkk. Toogal te uuf sa gunóor yooyu, toogal te nangoo encaissé, toogal te nangoo muñ. Bul jàpp mbir mi di ko diisal, waaye oyofal ko. Te kujje gu baax gi système la ak jàmm, système la ak jàmm. Yow mi ñu fekk ci lalal jàmm bu yaatu, yaatalal teg ci. Yow miy fekk ci bul yëg ne ñàkk a man dara boo tax ñu indi la ci kër gi, déedéet, loolu amul. Ki nga fekk si ci kër gi mën na laa sut fuuf ci gérer kër, xëy na nga sut ko ci feneen, waaye àdduna noonu la bindoo, dara tolloowul. Waaye soo ma sutee ci feneen, man loolal dama la koy yéene, waaye yow ma fekk ci kër gi, soo ma sutee ci kër it damay topp ci sa ginnaaw. Topp googu nag dañ ko fee dégaase, mooy ñi mujjee ñëw, waaye li ko remplacer mooy fulla ak fayda. Gis nga loo nanguwul ñi toppalante ko, duma ko tudd te duma ci wax.
La nga nangu rek ca lay dox, la ca des ma paquet ko ba mu yegg, doo baare sama yoon yi, ne ko tegg ci ginnaaw, ndax loolu yow lay concerné. Ka bëgguta dund, bëgguta ànd ak yow, yow bu mu jaay sa der, bu mu ko yàq. Maslaa yar dina ko moom ngay indi muy jàmm, muy jàmmoo, mooy la muy dund cam néegam ak la muy def ak la muy dindi ci wàllu dépense am ak na muy yoree këram, yooyu yëpp jigéen mën na cee bañ a dugg, ndax loolu choix boroom la. Loo yaatal yaatal, loo bëgg a bëgg ànd, am na ay activités yoo xam ne bu la ci nit dugalul doo ko man. Mais loola yàqul dara ci diggante bi, bàyyi ko mu res boppam. Ba ci yii ñuy def ci biir kër yi, bu ñëwee ñu ne man jiitaluñ ma, kii la jël def ko nangam, man maa waroon di ko nattal lii, man maa waroon di ko jox, man maa waroon nang, man maay magam buy séddale, man la war a jox, ñu yëkkati lépp jox gone ga. Waaye foofu góor ñi nañuy moytu. La tax ba loola du metti mooy ku ne nga koy jox wàllam. Nañuy jox ku ne yëfam, ndax ku ne choix am, ku ne ak na mu bëgge, ak la mu bëgg ak na mu koy doxale. Point boobu bokk na ci li nga xam mooy njëkk a féewale ñaar ñiy dund ci biir kër gi. Ndax xale bu ndaw ñëw di jox mag, loolu am na mag ñoo xam ne nanguwuñ ko. Yow ma yor tey joxe, séddale leen sa bopp, moo ëpp jàmm. Waaye xale bay ñëw it moom day sartal jëkkër ji ne bu yorelee dara rek, kim fekk si rek dina defe ne moom moo ko sut. Waaye bu taseeg mag moo xam ne moom daal lijjantiwul ku yor wala ko bàyyi, kuñ jox ak kuñ joxul, moom en tout cas na tege ci loxoom rek, mu mën caa jëf la mu bëgg, ñëwaat ne meex toog. Ndax nag xeex boo koy guerre boo koy déclaré te ka ngay defanteel moom du tontu kenn, suba la guerre bi, guerre du mas a am. Waaye mbokki soxna yi, ñuy dalal suñu xel ci wàllu googu. Da ngay gis ñu koy xalaat te amaguñ ko, gis ñoo xam dañ ne lànk ne loolu du mas a am, ñu nekk ci seen xol, bis ñëw mën a kirtim ci seen kaw. Ñooñu boo leen gisee buñ jéggee sam ndox doo ko naan. Waaw, pour lan ñuy xalaat loolu du am te Yàlla bind ko? Man foofu laa bëgg nit ñi delloo si fa seen xel yi. Nañu indiwaat dalil bi ni koy Yàlla waxee ci alxuraan. Loolu bu fekkonte ne nit a koy may boppam, kon du ñëw ci alxuraan. Ñun lépp luñ préparé ci suñu xel yi nekkul ci alxuraan, waaye lu Yàlla préparé rek teg ko ci kaw suufam si mi ngi ci alxuraan. Lu tax alxuraan di suñu téere, ñu teg ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñu ne loolu du fi amee? Nit ñi dañuy bàyyi xel ci li ñuy dund. Loolu mooy tax sag dund neex. Fii ku fi xatal sag dund, mbaa nga dem ba mënatoo nekk ci kër gi, mbaa nga nekk ci kër gi di jooy, sab xol di jeex, yaa jël yeneen mbir yoo xamante ne lu suñ borom teg la, nga ñëw ne yow lii moo fi am. Daa di nekk nit koo xamante ne ku doy waar nga, daa di nekk nit koo xam ne guerre rek ay sa liggéey ak xuloo, daa di nekk nit koo xam ne mayoo kenn jàmm, daa di gedd nag li nga xam ne mooy say mbir yi nga amoon ci kër gi, ndax jenn jëmm ñu jëlaat lépp jox sa moroom, ngay dund loolu ci sa ruq, ndax sa jikko, ndax say jikko yoo def ba ñu teggi ko jox ko keneen. Nga teg ko lu yomb ca commencement ba, waaye boo demee ba ca biir doo ko yeggale. Li ñu moom nañu ko téye, waaye li keneen moom nañ ko ko jox, na ku nekk di jël wàllam. Fii ku ñu fi jox wàlli keneen, buñ bëggee do dem ci terrain bi, mooy nañ leen lànk li ñuy joxe te moomuñu ko. Kuñ fiy sàkkuk ay te moomoo ko, joxe ko. Kuñ fi jox loo xamante ne dalay leer na sa mbokk jigéen a ko moom, jox ko ko. Loolu bu ñu ci jógoon ba tey fii ñu nekk jóge nañ fi. Iñaanante bi, xiiroo be ŋaayoo bi, ñàkk a mën a toog gi benn place, ñàkk a mën a bokk gi, ñàkk a mën a dégloonte gi, ñàkk a bëggante gi, ci loolu yi la ñëwee. Kiy jël yëfi jàmbur tam leer na lii sama mbir la, delloo ko ko. Bu la ko góor gi joxee, woo ko ba mu ñëw, nga ne ko lii jëlal, moom ma ko, man duma laal lu ma moomoo. Mbokki jullit yi, ñun ñoo ko mën a dindil suñu bopp, waaye ñoo mën a indi suñu bopp ci terrain bu baax bi. Ñu bari nag ñëw nañ ci terrain bu baax bi ndax dañoo jàpp ne àdduna du dara. Dañoo jàpp ne bis dina ñëw ñu takk la nga dem, keneen dugg si néeg boobu nga nekk, ñu wàccee ci keneen, keneen ka di doxal. Te loolu di bànneex bi ngay xëccoo, ku ñëw mu ëmb la ca biir. Kon ndax jar na ko? Ndax duñu dund rafetal yi ba ëllëg njaboot gi duñu nekk di taxawaalu mbaa ñuy wër ci biir kër yi? Tey njaboot yi bari seeni waajur a leen lor, ndax ba ñuy dund ak seeni tànt, dundin ba rafetul woon, ñaawoon na lool. Ka ñuy dundal xolam mësta neex ci waajuram.
Du masa neex ci doom yi, te xale yi seen yoon nekku ci. Waaye dinañ ko ca fayyu ba xale bi di dund loo xam ne ku ca teg bët danga naan lii bu ndeyam doon dund du am. Fekk na ba ndeyam di dund commencé na, waaye na ko ndeyam dundee moo rafetul. Ndax wax joo dégg ñaara ko seq, jëf joo dégg mu réussir ñaara ko seq. Waaye bu fekkente ne yow la ngay wut xam nga ko, fexe ba ki nga xam ne moom nga bokkal boroom kër xamalu la, mësu leen a lang, amul benn baat boo mës a jël mu dem, jëf ju mu def encaissé nga ko, bàyyi ko muy jàll, mooy dem ba yàgg mu yedd boppam, dellu si waat. Lu moomul woon te jël ko sax dana ko delloo. Ndax lan? Mooy yar bi nga ko won. Gis nga nit boo nekkee moom danga koy muñal ci yar bi mu la won, la ca ginnaaw yar ba boo ko lijjantee gis sikk. Ak lu nit ki baax baax baax, liñ koy yar yar mu ñëw fekk si la, wala boo lijjantee li ci ginnaaw yar bi rek da nga gis sikk. Sikkuk doomu aadama moo mel noonu, surtout jigéen. Waaye kii nag bi ñu ñëwee ba di ko takkal deuxième femme, ah, dégg na ko de moom soxna si, macha Allah. Moo tax jigéen ju am dal, jigéen ju mën a encaisser, jigéen ju mën a muñ dara, yëg ko ba pare di ca dox te yàqul ci sa image dara, kooku dafa jigéene. Nekkul jigéen rek yam ca, dafa jigéene ba pare man booram bokk na ci. Jonge foofu lay génne. Jonge am na piège jonge boo xam ne xam ko ba pare te kenn waxagula ko, waaye yow ki ko yor daf la koy nëbb. Nit ñi ci biir kër gi ñëpp la respecté ba mënuñu la koo wax. Def nañ ko de, waaye mënuñu la koo wax ndax sag teey ak sag dal ak sa néewal ak sa mën a encaissé. Kenn xamul lu la naqari lu la neex, ndax saa buñ xamee ñaar yooyu ca la ñuy dëkk. Jigéen da koy lànk, jigéen day mer ci biir kër bi, ci biir néeg bi, génn di bége. Waaye kooku jigéen ju ponkal moo ko man, ndax da ngay jaaxal nit, ndax ki la dóor piège sax bëgg na soo yeewoo tey jii moom kii moom du am jàmm, nga yeewu jox ko jàmm ju ëpp jang ko joxoon avant muy def loolu. Xol ba du neex, day mujj moom loolu mu programme moom dañ naan këpp na ci kawam, ndax xol baa ngay naqari te yow sa bos a ngi bégee. Te fii ku fi yeewu noonu nga war a defee, ndax mbir yi tartar yi dafa yàgg, defante yi dafa yàgg. Ñaata nit ñoo dugg ci sëy daaw? Mat na 100 nit. Ala la àqal boobu 100 yooyu am na yeneen 100 yu ñu yëgul ñun. Moo ne ñooñu tamit ba ñu ñëwee dañoo xam ca sëy ya, xam tamit ca tomb yi fi jaaroon ñu mokkal ko. Ba ñu ñëwee ñoom seen sëy du bokk ak ña jiitu de, dafa am nu ñu koy doxee ndax am na lu ñu xam. Bu ñu tolloo ci ñi leen di takkali deuxième, déglu nañ ay mbir ba tàyyi ca yaru googee ak respect boobee ak dal googee ak mën a encaisser googee, ñoom loolu la ñuy jël indaale ko ci biir kër gi. Man de su ma ko amee nii laay defee, ndax man dama bëgg a doon référence. Jigéen buñ koy xool mu nekk référence rek, moom la ñuy séentu ci moom. Waaye ki nga xam ne nag moom bañul dara, kooku moom def ko sax nag muy sa àndandoo, mooy yàq lu bari ci yow. Waaye dafa am ñoo xam ne nag dañoo jombul dara, ñoom jomb ñoo def dara. Mbir nu mu ñëwee rek noonu lañ koy joose, sànni ko ci société bi, nit ñi di ci gis, ñu naan lay dëgg, te fekk na loolu du dëgg, du yar, luy yàq société bi la, luñ fi war a jële. Kër yi yàqu na, njaboot yi àndatuñ, ndey yi dañuy ànd nii ci béjjën yi nag rek felante, waaye duñ laalante. Maslaa boo xam ne far force la, waaye am na nooy xoolee sa kanam ak nooy jëfe, dañuy xam ne ba tey am na lu la naqari. Waaye loola yow mi ko xam da ngay bàyyi mu jàll, indil li nga xam ne moom ngeen seq muy jàmm. Jàmm ji mënta paa boo xëyee nuyoo, nuyoo ba kenn daggu ko, bu kafee delloo la nga kaf delloo ko, boo ko rombee mën koo tooñ ngeen kaf, macha Allah. Kuy dem tàggu sa morom boo dikkee ne ñëw naa, kuy dem dénk sa morom sa njaboot boo ñëwee keneen dénk la. Loolu mooy maslaa bi gën a dëgër ci biir kër yi. Waaye la ca des nag léegi dafa am ñoo xam dañoo jomm ñoom di ko wone la leen neex ak la leen naqari, bis bu nekk ma ngay neex rek lañ koy soppee. Waaye xol boobu ku xol bu gëm Yàlla moom koy moo koy def, xol bu ñàkkal solo àdduna te xam ne day jeex, xol boo xam ne dafa xam ne daf fiy jóge ëllëg, lii muy dox nii ci carrière bi loolu mooy lim fi bàyyi ëllëg te moom lay dundi fa ñu jëm. Kooku ku ko bàyyi xel doo bokk ci ñi nga xam ne téyuñu, ndeysaan, amuñu dal, Dañuy def ba pare di réccu, donte ñu baax lañu woon bañ leen doon tagg ci mbaaxaay di leen ca roy, waaye tey dem nañ ba ña leen doon roy ñëpp xott nañ seeni kayit sànni ndax jëflante bu ñaaw. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbokki jullit mi, dañuy daal di ñëw ci li tax ñu teg waxtaan wi, muy jigéen ji nga xam ne dañ koy takkal rakk. Waaye macha Allah tabarakallah, dal gam ca wone, njàngale mam ca joxe, rafet gamu rafet, ñi di ko teg ci loxoy jigéen ñi nga xam ne dañuy wër dund googu. Nan lañ koy defee bu ñu dégloo lii, ñoom ëllëg ca la ñuy topp, ndaxte am na ñuy baax ba fii ñu koy waxe, am na ñu bëgg résultat yu baax ci néegu sëy ba fii ñu koy waxe, am na ñoo xam ne bëgguñu dara lu bon. Waaye bàyyiloo xel góor ñi ni ñu koy defee, nañ leen di waxtaan te kenn ku ne ñu jox ko àqam, kenn ku nekk ñu xam ne def lool ci biir kër gi taxul nga weddi ba nga yor. Kuy def nag ndaa loo am toj ko, bu ndaalu bees dikkee nga toog ca di naan, te soo ca paree tojaat, yow boo ndaayee jeexee boo geesoo doo fa fekk dara. Nañ leen di calmé wu tamit ñun jigéen ñi, ndax góor ñooñu bañ a bareeti di feeñ ci kaw société bi. Tu tee ñi ngi ci biir bari lool di def seeni jikko, waaye ñun ñooy am suñu fulla ak faayda, ànd nekk benn, jubóole ci suñu bopp, waaye yëg ne lii yépp ci lañuy sàkkoo, lañuy yóbbu fa ñu jëm, waaye fii itam ci lañ koy bàyyi ba ñu ciy roy, ñu nekk ay royukaay. Góor a ngi nii ndeysaan, am ñaari soxna waaye di takk troisième femme. Waaye première dame bi nga xam ne moom lañ njëkk a indil deuxième, moom dafa doonoon koo xam ne ku néewal la ci àdduna ndeysaan, waaye dafa bëgg nag borom kër bi. Ba tey foofu mbëggeel mën naa sàng lépp lu góor def ci lu dul noonu ba duñ ko wax, ndax bëgg guñ ko bëgg. Moo tax yenn saa yi mbëggeel moo lay soowe foofu ci côté boobu. Moom na dafa nekkoon koo xam ne ku oyof la moom première dame. Bi mu yëgee ne moom yi dañ koy indil ñaareelam, nee na bi ko ko sëñ bi waxee te ko ne alhamdulillah, loolu go jigéen ñi duñ ko gëm. Ba Yàlla dogalee ci suñu kër gi ñu bokk ca la mu dogal ca Alxuraan tamit suñu téere, nangu nañ dogal bi, tey ñaan lépp lu cay xéewal Yàlla nañ ko dund, ndax borom bi lu mu dogal ci yow rek am na lu tax ca ka muñ xaar ko te rafetal ko ba mën koo récupérer. Ñuy dalal xel yi, xam ne loolu du gàcc, kenn defu fi luñ fi mësta def, waaye defin wi moom la ñuy lijjanti. Nee na moom mu ñëw, bi mu ñëwee daan ne woo aawa bi ne ko man de diw mii dafa dem ba bàkku ba defe ne dutuma takk troisième femme, te fan yii de ci laa nekk. Yow nag dama gis bi ma lay indil sa rakk, tontu ba nga ma tontu woon ba fii ñu koy waxe duma ko mës a fàtte, ndax nangu ga nga xam ne nangu nga ko dogalu borom bi, yar ba nga ca àndaloon, defoo ko muy dara ba léegi du dara ci yow, noonu nga koy dunde. Loolaa tax nag tey jii victoire bi nga am ci sama xol mooy def la ne sama yaay ñëw di diisoog yow, waaye kee ñemewu ma koo wax, jàppewu ma la sax soxna, ndax su ma la jàppee woon soxna kese kon lii duma ñëw di ko waxtaane. Waaye say jikko ak sa melokaan wa nga ca wone woon moo la may yow ma ñëw nii toog dij la di ci laaj sa xalaat, ndax nanga ca doxale woon ca say xalaat kat ba léegi kenn du ko fàtte, te tey dikkul dara. Ma lay laaj yow nan laay def ba wax ko ko, ndax diw de naagu na lool ci duutuma ko takk ndax yàgg gu mu yàgg. Waaye boobu dama cay jubluwul. Fan yii nag gis naa koo xam ne bëgg naa ko te bëgg naa koo takk, te damay dégg sax mu dem ba naan nii mu yàgg de nekkatul ci xelam, te bis bu ko defee moom dina am lu rëy lu ko ci fekk, ba ñu ma ci lenn ne xanaa bu seetul boppam war a xool temps bu yàgg bi nga xam ne am nañ ko mu jëm mag teg ci, kon lan lay doy ay soxna.
Ah, nee na keroog ba ngeen di waxtaan ba ma dégg ko nga ree ko ne ko góor du màgget di, mën naa am 60 ans takk xale man ca lu bari, te looloo ko bari ci góor ñi. Waaye dama bëgg day rakk sama nga bañ a xalaate foofu, bu fa teg sa xol mukk, te xam ne mën naa ne wax naa ko nag, waaye taxul ma yéene la ko, waaye dama bañ li ñuy wax déception bu dal boobu nga xam ne ci xol la naan tëll tas fa lu bari mu dal la, mooy jigéen ju naagu ci borom këram ne duutu def. Mbokk yi, bi ñu ñëwee ndeysaan première dame woo ko ne ko te nga woo sa xarit diw, wala nga dawal sa oto invité sa beneen xarit, ngeen tase fenn, ngeen naan café, waxtaane ko fa, lum fa mën di def sa xarit boobee dina ci jàpp. Mu ne ko ah, loolu de xalaat la, waaye diw mii foo ko mën di yóbboo, foo ko mën di dij, fu mu jaar dina def li mu bëgg. Mu ne ko ah, kooko de moom xam naa ne ñun ñii ñëpp ko rus te dañ ko bàyyi xel ndax xam nañ lim fi mu toll ci yow. Moom mii di xarit ba moo ko invité, ñu dem ci fu ñuy naanee café waxtaan, ñu woo ko mu ànd ak moom mi muy xaritu borom kër gi, mu ànd akub ñetteelam, troisième dame. Kee day waaj a takk trois, waaye kee trois la àndal ñëw sañse nag ba mel na mu war a mel. Moom mi tamit ba muy wujji macha allah, mu meeb ci otoom ndànk wàccee ko, ñu daal di toog. Waaye mbokki jullit yi ak dal hee foofee lay jaay, waaye ku ko saxoowul di ko bëgg ci sa yow, di ko tàmmal sa bopp, munoo xëy rek jël ko. Ñu waxtaan ba yegg ci loolu, mu ne ko ah, nuyoo la sama troisième dame bi, xam naa ne gëj ngeen a gise booba ma ko wàccee. Te gis ngeen xarit, xarit lu garaaw la ci boo ko saxalee muy dëgg ci yow. Gis ngeen xarit ba takk na ñetteel, moom ab aawoom nu mu def, wala ab ñett ñaareelam nu mu def. Ñooñu dañoo mën a encaisser, bañ ko waxee dara ñëwalu leen ci, ndax ñoom lañ war a am am nañ ko, fam leen war a dij dij na leen fa, lam leen war a jox ma ngi leen koy jox. Te kii di xaritam noonu la def. Moo tax góor ñi yenn saa danañ jéngu jéem ba defal la yow kemtulaay li ñu man, waaye loola dootoo ko gis. Te nag bu junjee ba def la mu man, ah yow jigéen da ngay yëg ne ci lii nga war a dox yem ci nag, ndax mënoo ko tee def, Yàlla moo ko digal. Waaye xoolal góor gi ndeysaan lim ci sonnee bañ rek mu am lu ko naqari, ndax moom takkul jabar ji ngir di ko naqaral. Loolu bàyyi leen ko xel, am na ñoo xam takku ñuy ñaareel wala ñetteel ngir di la naqari. Mu daal di ñëw wax ko ko, mu ne ko ah, xarit bi ne ko waaw, yow looy xaar ci wax kii suñu ñetteel bi ñuy waaj? Mu ne ko ah, xanaa di ko bàyyi xel rek, tam xam ne lu war a am la. Waaye nag saa waay kii day wax rek, waaye xam ne ne man su ma bëggee def troisième dama koy def. Mu ne ko non, danga koy raay raayal de, mais danga ko koy wax. Gis nga man bi may takk sama troisième bi dama ñëw wax ko deuxième dame, première ba ma ci waxtaan ak moom, moom yooyu du mbiram. Nit ku nekk ak na ko Yàlla bind, mais deuxième moo yoroon mbir yi, mais danga ko koy wax. Te mu ne dal gu sedd la ci àndal, bett ma torop, ca laa ko tege fenn ba fii ñu koy waxe. Nanguwuma ku koy këll-këllee ndax jëf ju rafet jëm ci jëfoom. Mu daal di ree moom mi ñuy may deuxième dame bi, kooku indi ne ko yéen daal dafa mel ne da ngeen di léeb. Gis ngeen ñooñu ngeen may léebala di ma ko tegal, dafa am loo leen nekk, wax leen ma lu leer, man ñooñu bokkuma ak ñoom, ku nekk sa xol la muy yëg ca loola. Gis nga moom mi moom yebbu ma bay takk ay troisième, loolu moom bay bu nga xam ko, def nga ko nag doon xaritam, nga ne diw dina ko def, fekk bokku leen, bokku leen, bokku leen ni jabar. Mu ne ko yow yaay kan? Xanaa da nga dul jigéen rek, lan moo nekk ci yow lu nekkul ci keneen? Gis nga buñ bëggee def troisième, woy woyal gi saawaay di def ak di wër ak di bàyyi gi moo ko def boppam. Nit day am fulla ak fayda, ku deful lu xaraam ne ko fang. Am na ñoo xam ne jërul yenn yi, seen jukko duñ ko mës a nëbb. Da ngay ñëw nekk def yëfi góor, ñoom it ñu def yëfi jigéen, wax ji jeex. Gis nga bu la saawaay nëbbul, takk ñetteel la ñuy def, le 20 bi lañ ñu koy may te ñoo ngi ca 18 jours.
Mbokk yi, foofee la yëf ya commencé, muy wax lu ko neex ba xarit bi moom tàng na tàng waa moom kenn yebu ko, moom jigéen ñi noonu duñ ko def noonu. Moom mu daal di jóg ne ko man saa waaye li ngay dund xaw ma ko, lii yaa ko ko may rek ak nekk fi di ko woo ci ay roqaki li ne woon naa la taaj ko ca kër ga wax ko la nga koy wax mu jeex. Amul lum la mën a limal fii ci say charte te defoo ko, def nga ca la nga man. La ca des jigéen a koy muñ, ñu xam ne jigéen la, soxna la, yërëm na la, bëgg na la. Kii du ku ñuy defante loolu. Mu ne ko yaa takk ñetteel bi, mu ne ko mooma neex. Mbaa yëg nga ne man maa ko seetal sama waay ba gis ko ne ko takkal kii dina baax ci moom, maa ko def. Kon foofu fulla googi jigéen góor gi di wane mënoon naa lu tax mooy yow ci sa jëm bopp la xam. Waaye yéen déglu leen ba seet ba ñëwee ci kër ga, ñàkk fayda googu. Soxna soosu xam ngeen li mujje lu ne def na ko. Gis ngeen loo leen jort de jigéen dina ko def rek def na ko. Ba góor gi ne man de defe woon naa ne nit du fekkee si ba pare gën a def ay turbulent ka nga xam ne moom nga fekk si. Kon moom yow ki nga fekk si moom dangaa defe woon ne nam ne rëbb moom daa amulub xol, wala moom mu yëgul li ngay yëg, te moo ne bañ la koy may victoire beeg diw ni mu def ak maa koy jël place ba yooyu yëpp ak dund yi ma daa dund ak yow ak wax yi ma daa wax yëpp, tey nga fàtte lépp na keneen du tegu sama kaw. Kon moom ki njëkk ki moom ndeysaan amulub xol. Première dame yi am na ci ñoo xam ne gàcce ngaalaama, dara yëngalu leen. La leen yëngal sax nag bu dee jigéen dëgg dafa fiir, waaye dañ koy gérer ba dara du ca senn. La leen ca neex ak la leen ca naqari duñu ko wax, ndax lu Yàlla dogal la. Yow boo jaayee la naqari te kenn respecté wu la ci kenn doo tee mbir mi am ban njariñ la am. Loolu dañ ko war a bàyyi, ndax loolu day indi ay gàkk yoo xam duutoo ko mën a dindi. Waaye mbokk yi lu mu def, dawal benn weer xale bi mel ne beneen affaire la, dégg lool, mën a res góor. Gis ngeen góor res ko dafa jafe, mën a téye góor. Te moom moomu leer na ko ne li kii di def dañ ko ko yare, naturel la. Góor gaat la tax mu dem utiwaat beneen ñetteel, moom ay feelingi boppam la. Waaye loolu mu ci def nag moo ko daaneel, muy wax yu ñaaw yooyu. Atte bu ne def nañ ko ko, ku ne ñëw na ci kër gi muy doog a nërmeelu. Dem na ca seeni kër ñu dijaat ko ay magam ne ko da ngay toog suñ kër yi doo ci ñëw, kenn defu la dara, lim def rek la war a def. Sa lépp lu ne lu ne defal na la ko. Yàgg goo xam ne ni takkalu la sax ci sa jikkoo tax. Muy indi seet ba ñu am weer, mu ñëw fekk aawa bi toog, sëñ bi toog, mu daal di ñëw ne ko diw bam naa, mu ne ko man de maa doon delloo sama ay, mooy sama wàll ci kër gi muy tëdd ci néeg bi, delloo naa la ko yow mi ko doonoon sama borom kër, mayuma ko nag, néew ma damaa yëkkati samay ay maye, loolu boo koy may yaa leen koy mayal sa bopp, waaye man delloo naa la sag ay. Tey ñaan nga ba ma ci kër gi ma uuf sama njaboot. Mu ne ko ah, li nga wax rëy na de. Ndekete waa ji mi ngi koy enregistré. Mu ne ko danga ciy delluwaat ndax man li nga wax leeru ma de. Mu ne ko ma ne man mii maa nekkoon soxna ci kër gi di jël sama ñaari fan, samay moroom di jël seen ñaari fan, maa ko mënatul, maa la ko delloo, su ma ayee dutuma ñëw di tëdd. Mën naa nag nekk ci kër gi di togg ak di yekk ndax sama njaboot laa koy defal, waaye tëdd bi moom may naa ko ñëpp, koo ko joxit ci yow la des. Mu daal di tëj vocalam ut fu mu ko denc, ne ko dégg naa li nga wax, kon may nañ la ko. Ñu dawal 5 at, mu day tukki, mu ñëwaat, nit ñi di préparer yëfi jigéen yi, ñu naan tey la sëñ bi ñëw, cuuraay yi jolli, néeg yi neex, yaram yi lét yi, macha allah. Mu ñëwee ñépp gàttandu ko, macha allah, mu daal di toog ci néegam, ñeene ca saal bay xaxaloo, macha allah, sëri ca yaag waxtaan wa. Ah, mu daal di ñëw taxaw ci bunt bi nuyoo, mu daal koy fay fay bu xëcc sax, aleykum salaam, macha allah, yaayi diw muy taawam, nuy naa la, yaa ngi ci jàmm, alhamdulillah. Mu daal di dem, xol ba daal di jeex, mu tëdd ca lal ba di jooy, ma ngay rëccu.
Ndax dafa am lu nekk ci góor ak jigéen loo xam ne ku ko perte lan ngay def ci kër. Xeeti tertu yooyu dem goo gis maa ngi ñëw ko dàq. Lu tax ngay yëkkati sa 2 fan yi nga am ci sa sëriñ di ko maye? Xanaa dem sax boo demee ba sa xol mënu ko nga tëdd fa noona rek. Dina ma sa ñëw. Tey xel mi dellu si na, bëgg na ko, waaye sëriñ ba du ko ko mayaat. Ba mu am 15 at, mbokk yi, mu ñibbisi, mu ñëwaat bàyyi ba ñépp kenn newu fa, ñi génn ñi dem marché, mu dugg ca saal ba toog ci suuf, ne ko man de yaaram dama bëgg li ma fi waxoon nga jéggal ma ko rek te Yàlla tax, ma jëlaat sama 2 fan. Ndax ba ma koy wax de booba lii ma gis ci àdduna xawma ko woon, te xawma woon ne yow mën nga koo muñee nii. La taxoon ma def ko, dama defoon ne loolu su ma ko defee ak ni mu rëyee doo ko mës a nangu, da nga topp ci sama ginnaaw di ma neexal te na ma ko bëggee. Ndax mosoo bëgg ku la mere, mosoo bëgg lu naqari kenn, waaye lii danga cey jële faaleetoo kuy mer mbaal kuy naqari. Ma bëgg nga delloowaat ma ko, ndax kat li jigéen di yëg damay tëdd ci sama néeg ba di ko yëg. Waaye booba yëgatuma dara nag ci loolu, tëdd naa guddi yu bari, loolu dara duma ci ñëwal, su ma ko xalaatee sax dama koy bañ. Waaye dem naa ba mu am 15 at, soxla naa lool sama bopp. Ma ne naa ñëw fa ma ko waxe woon, ma waxaat ko fa, te awma kersay bañ la koo wax. Lu tax? Mooy yaay sama borom kër, loo ma man di wax fii man ak yow rek a fi nekk, waaye bu ma ko wax mukk ci sama kanamu nawle yi. Mu ne ko mbaa yëg nga ne su ma koy nangu, su ma demoon ba di ko nangu, su ma demoon ba di ko nangu, il faut ñëpp toogaat fi nga ma ko waxe woon, ndax dangaa defoon ne diisul ci man a. Loola boo ko bëggoon da ngay bàyyi ba ñu wéet man ak yow rek nga waxee ma ko foofu muy sutura, waaye dangaa ñëw bëgg lu ma naqaree tax nga bàyyi ba ñoom ñëpp ñu toog nga wax ma lii, ba ñëpp xam ne li tax kii gedd lii loola lu rëy la. Keroog dangaa defe ne awma lu ma naqari, anga kay dama ree tontu la tontu boo xamante ne bu oyof la, wan la ne la li nga bëggul kenn du la ci fekk si, waaye lu ma naqari la woon. Naqar woowee nag bul defe ne lii koy dindi de, saa bu ma demee ba man la ko delloo rek dinaa la woo wax la ko. Dawalaat yeneen 5 at. Ndaw soos yi ba fii ñu koy waxee mbokk yi mi ngi ci kër gi, waaye kañ la ko boroom kër ba dindi? Nee na nag bi mu amee 20 at laa xool gone yépp màgg te lépp mooma, ma xool ko yërmande gi nga xam ne nekk na ci man, ndax ca ba ma koy takk cofeel ga ma amoon ca moom. Bi ma ko ñaanee ci tukki boobu mayi ma ko, waaye bi ma dellusee dama ko delloo, boobu ma ñëwaguma. Waaye nee na bisub kero gis naa ci moom gàcce goo xam ne Yàlla bu mu ko amaat yowmal qiyaama. Bi ñu bokkee toog ci lal bi, nee na keroog laa ko tiim ne ndeke jigéen dina wax loo xam ne réccu ga sax gàcce lay doon, ndax dara jaru ko fi. Ñàkk fayda mënta paase nga jël sag ay na may naa ko ndax jëmmi diw juñ wàccee. Pour lan? Ñàkk a mën a muñ, ñàkk a xam sa bopp, ñàkk am classe ci sa bopp te jëmoo fenn, te ngay yaay ay doom yoo xam ne ñu ngi ci biir kër yi. Kon soxna yi lii lan moo ko fi jar? Te teewul yow at yooyu nga bàyyi lépp say moroom a nga koy def ba mu baax, nga ne man duma ko def, su ma ko geddee dina ma dab dabal, wala su ma ko geddee dina tax mu jàmbu kee, wala su ma ko geddee dina ma neexal nagg-naggal ma, dina ma wër di ma woo téléphone di ma sarxu, may xëcc ka bàyyi. Nee na ba ma ñibbee su ma waree woote danaa ko woo laaj ko sama njaboot li mu am ci dépense dañ koy wàññi jox ko ko léppam nag dama ko daal di ñëw xott bi may indi ci kër gi sax dama koy jox wàllam, ñëppay tolloo ba mu des foofa. Waaye defe naa guddi gu njëkk ga kenn mënta fexe ba laal ma fenn ndax gàcc. Keroog sama xol bi jeex na jeexaay goo xam ne mënuma ko nettali ndax li paase moo ma naqari. Waaye def naa loo xam ne mbokk yi neexuma te moo ma ko tax a def, te su ma ko toppoon tey jii du dellusiwaat, noonu la ñuy dunde man ak moom. Waaye ndegam moo seet ba xam ne soxla na boppam, munta ñàkk, Kon li ne ci kër gi, nit ñi di ko kenn ku ne di ci jël sa wàll, ku ci gedd sa bos tooya di nga, ndax loolaa tax Yàlla boole ñu. Muy soxla googeeg yëg boppam googee mu toog di yëg boppam te sañu koo def fenn, mi ngi ci buum te moo delloo woon yëfam. Guddi yooyu dund na ci loo xam ne kenn xamul lu mu sax. Bu amee bakkaar ñun mënuñu ko xam, bu ko amul loola mënuñu ko xam, waaye dund na ci lu metti te jigéen dong tax mu def ko fa. Ñu làng ci kër gi lu yàgg, mu doog a xam ne ñi ngi may raw, lii ma def du dara, naa delluwaat ci li ma nekkoon. Moo tax lu waay di jëf ci diggante boobu, bàyyil xel ne na doon lu rafet, wa imma danga ko dabu jiwaat, te boo ko daboo ñàkk fayda, waaye di teg ci say moroom di la reetaan. Dara jaru fi loolu, na ku ne jël lim moom, nangub dogal, ñu bokk kër gi te yaatalante.